Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Jaar ci dëkk bu tedd bii nga xamante ne bii moom la Cheikhuna Ahmadul Xadim njëkk a am ab dëkk ci kaw suuf. Ñëw ci kër rakkam ju tedd ji nga xam ne moo njëkk a jaayanteeg moom ci moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ñëw ci dëkk bi nga xam ne bi Serigne Touba Xaadimu Rasul liggéeyalee lislaam ba lislaam am ndam, ci dëkk bi la wàccaat. Dëkk boobu moo di Daaru Salaam. Ndig li nag ñëw ci Serigne Abo Mouhamed Mbacke, xalifatu Cheikh Mahamadul Mamoun, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Jaar ci buntu kër borom gaawaan yi nag, bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Xaadimu Rasul liggéeyaloon borom ñibbisiwaat Daaru Salaam, waxoon na nag: ijhal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamhil xalqi niirana. Bis bi nga xam ne moo far suñuy bàkkaar tabal ñu àjjana, bis boobu la ñuy waajal, moo war a nekk le 19 juin, incha allahu rabbi.
Ñu bàyyiloo xel daara yi nga xam ni ñoom la sëñ bi woon daaw ci màggal Daaru Salaam gi, te ñëwoon ñëwin woo xam ni kawe nañ jotu sëñ bi lool. Muy ñaan nag daara yooyu yëpp ñëwaat ci pëseef ba ñu yokkaat ko ak maanaam taxawin wa ci njàng maag taxawaay bu am solo boobu, di jiital daara yi Njaaréem, waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé, sëñ Abdou Lahad Cissé ak ñi mu àndal ñëpp, sëriñ Bass Dieng ak mboolem ñi aju ci waa kër sëñ Malick Dieng, bàyyiwul kenn, moo leen woo ci bis bi. Waaye day woo waa Ndiliki, sëñ Maodo ba ñoo ngi bàyyiloo xel baax a baax bis bi, sëñ Bara Touré, waa Madina Touré ak daara yi Madina yëpp. Waaye di woo waa Touba, sëñ El Hadji Ndumbe Bousso mi nga xam moo jiite woon waa daara Kamil Touba ak mbooleem daara yu aju Touba, ànd ko rabita bi sëñ Xaadi Jaxate. Waaye daara yi Daaru Salaam yi kasalikat bàyyul kenn, boo gisee daara El Hadji Ibrahima Dia, sëñ Asmoor gi, daara yi ñoom tam bari nañ lool.
Mbooleem seex yi nga xam ne ñi ngi aju ci kër borom gaawaan, tàmbale ko ci kër sëñ Mor Faat Touré Madina, mboolem ñi ci aju ñëpp, ak kër Alhaaji Ibrahima Dia ak mboolem ñi ci aju ñëpp, ak kër Alhaaji sëñ Modou Ndiaye Diop ak kër sëñ Masila Ndaak ak mboolem seex yi fu ci waay mën a nekk rek ci kër borom gaawaan, ñëpp ñu ngi lay soññ di la woo di sàkku nga yaatal woote bi.
Ginnaaw bi kàddu yi ñuy jël, ñu ngi koy jël ci turu sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Lakaram. Kon ci turu sëriñ bii ñu ngi woo mboolem mbokk yi ci màggalu Daaru Salaam gi. Ñu ngi woo waa kër sëriñ Afe ci njiitul xalifaam sëriñ Saalihu ak tam sëriñ Abdul Baaxi. Di woo mboolem njabootuk maam maaram gi, bàyyiwuñ kenn. Di woo njabootuk sëñ Mbàkke Moor Anta Sali gi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi woo itam njabootuk sëriñ Bousso bi gépp ak njabootu ko saabu gi, bàyyiwuñu kenn. Di woo mboolem buntu kër diine yi ci réew mi yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Ñu ngi soññe ci organisation bi nga xam ni at mu nekk ñii seq kër gi ak taalibe yi ñoo koy àndandoo ngir benn bis bii rek ñu am. Di yëgle ni le 10 incha allah la ñuy daje fii ci Daaru Salaam ngir mbale mi. Set setal bi ñu ngi ci woo ñëpp di mbale mi le 10. Le 12 incha allah am nañ plateau bu mag fii ci kër gu mag gi, ay boroomi xam-xam di ko séq. Waaye le 15 nag mooy tàmbali njàngum alxuraan mi nga xam ne nag bokk na li ci gën a ñor sëriñ bi ci màggal gi. Njàngum alxuraan mi, dégg ngeen ni ko sëñ Balla soññee, sëñ baa ngi soññiwaat mbooleem daara yépp. Le 19 nag incha allah duñ jàngee 4 fan ba ci juróomeel ba mooy bon bisu màggal gi, lépp di yem ca bis ba, ñu teg ko ca na ko borom gaawaan daan defee ak Cheikh Mahamadul Mamoun, ànd na ko rakkam ya ak sëtam ya ak njaboot gi. Kon sëriñ baa ngi soññ nag daayira yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di woote bis bi le 19 juin incha allah fii ci Daaru Salaam, na fi ñëpp teew.
Sëñ baa ngi woo mbooleem taalibe yi.
Kon nag sëriñ baa ngi soññ di woo mbooleem taalibe yëpp.
Di woo mbooleem bokk yi.
Di woo mbooleem bokk yi.
Ni ko sëñ Saam waxe léegi.
Ni ko sëriñ Saam waxe léegi.
Ndax bis bi.
Ndax bis bi.
Noonu ñëpp a ko bokk.
Ñu nag ñëpp a ko bokk.
Ñi bokk ci maaram.
Ñi bokk ci maam Maharam.
Ak ñi bokk ci maam Maharam.
Ak ñi bokkul ci maam Maharam.
Waaye nu bokk ak ñoom.
Waaye ñu bokk ak ñoom.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax bis bi.
Ndax bis bi.
Jàmbaar ji ci doon xeex.
Jàmbaar ji ci doon xeex.
Sayyiduna Muhammad.
Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ko taxoon di xeex.
Moo ko taxoon di xeex.
Lam doon xeexit.
Lam doon xeexit.
Mooy la saxaaba yi doon xeex.
Mooy la saxaaba yi doon xeex. Kon nag.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ni.
Ndam li sallallahu alayhi wa sallam amoon.
Ndam li sallallahu alayhi wa sallam amoon.
Ca waa Makka.
Ca waa Makka.
Ak ca yéefar ya.
Ak ca yéefar ya.
Neex na la.
Neex na la.
Ndam li Sëriñ Tuubaa am.
Ndam li Sëriñ Tuubaa am.
Ci colonialiste yii.
Ci colonialiste yii.
Neex na la.
Neex na la.
Sëñ baa ngi lay woo ci bis bi.
Sëriñ baa ngi lay woo ci bis bi.
Te ñi ngi la ciy woo.
Sëriñ bi nee na te ñi ngi la ci woo.
Bëgg nga jariñu ci.
Bëgg nga jariñu ci.
Ndax bisum njariñ la.
Ndax bisum njariñ la.
Ku fi ñëw.
Ne ku fi ñëw.
Loo ñaan.
Loo ñaan.
Suñ borom dana la ko defal.
Suñ borom dana la ko defal.
Bis baa ngi noonu ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa. Noo ngi ñaan ku teew Daaru Salaam le 19, yàlla na Yàlla far say bakkaar ca sotti la ay xéwal, tisaare mbooleem yiwu àdduna ak wa alaxira ci mbooleem njabootu lislaam gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.